يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm gi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi tabaraka wa taala, ak julli ak sëlmal biñ ci toftal ci sangu sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ci moom ak ci mbokkam yi ko gëmoon te topp ko, ak ci ay saxaabaam, ak ci mboolem nit Yàlla yi nga xam ni jaar nañ ci yoon wi fi xàlloon. Di ñaanit sunu Boroom tabaraka wa taala, Yàlla nu teg te saxal nu dàkk ci yoon wu jub wu leer woowu, amin. Mbokk yi, di dellu si rek ngir tënk xutba bi ñu jàng léegi, dellu si boo xam ne dañ koo boole ak i cant ak i ngërëm ak i tuub ak i jégglu ak i ñaan ndimbalul sunu Borom, ñaan njëggalam, ñaan ci xéewalam yi, ñaan ci barkeem yi, ñaan ci ndimbalam yi muy dimbalay jaamam bañ sawar ci di ko jaamu, ànd ci ak seeni xol ak seeni cër ci xol bu sedd guy, te luñ ci def itam mu néew mu bari, Yàlla nu ko nungul te fay nu ko, fulal nu ko àdduna ak alaxira. Mbokk yi, ñu dellu si ngir tënk xutba bi ñu jàng léegi, muy xutba boo xam ni man nga ni boo doon wut caabi àjjana, boo ko matalee rek am nga caabi bi te kenn mënu ko nangooti ci yow. Muy xutba boo xam ni tam ñëw na ngir wan nit nan la mën a def ba mucc ci ay bakkaaram ba mu jeex tàkk. Kon mbokk yi, dañoo ñëwaat ngir waxtaane benn ponk ci ponk lislaam yi, muy ponk ñeenteel ci biir lislaam. Yàlla farataal ko ci mbooleem xeet yi fi jaaroon, bay wax sax ci biir Alquran ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam di wax ni buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan. Loolu di tegtale ni kon benn la ci juróomi keno yi nga xam ni ñoo téye lislaam, ginnaaw boo xam ni naka jekk mi ngi fi woon te ña jiitu woon, ci lim wax ni kama kutiba ala alladina min qablikum, farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam, diine jii day bu doon ab bâtiment, keno yu ko téye, bu ñeenteel ba loolu mooy koor. Kon lu mat a saytu la, lu mat a bàyyi xel la ngir mën a matal ñi nga xam ne noonu lañu ko sante, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ko, gaa yu bari ci gaayam yi jaar fi wane ko. Te mbir mu nekk nag, loo ci sonn sonn, la ci ëpp solo mooy Yàlla nungul la ko, te mooy innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Moo tax gaa yi Yàlla yi bu njëkkoon, bu koor jàllee, dañuy kon di ñaan Yàlla na leen ko Yàlla nungul te Yàlla nu Yàlla nungul. Noonu lañ koy jàppoo ba koor di ñëwaat, ñu tàmbaliwaat bu jublisee di ñaan Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, ñun tam Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, te Yàlla na nu Yàlla nungul koorub daaw ga. Kon sart yi, mbokk yi, lu mat a xam la, atte yi lu mat a xam la, teggiin yi lu mat a xam la, farata yi lu mat a xam la, li yàq koor itam lu mat a xam la. Ci yooyu nag am na yu ñu ci tànn yu am solo yoo xam ne ku ko xam kenn dàqatu laa woor, te dinañ ci tàmbalee rek li ci jiitu muy sart yi di lislaam. Ku génn ci diine ji mbaa duggagoo, sa koor amut solo. Naka noonu tam am xel, nit ki day ànd ak xelam, kooram doog a baax. Ni nga xam ni noonu la Yàlla teggile ku ànd toog am xelam lenn loo xam ni ci li muy santaane la. Noonu tam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xale li feek muy dem ba mat mu kàllaf, teguñ ko lenn ci lu mënta ñàkk, li nga xam ni moom lañ tudde taklif, nga xam ni ndigal la loo xam ni kat moo sa jëmm ñoo ànd, foo toll rek da nga ko war a matal. Xale bu amee 10 nag, taamu nañ ñu di ko ci yee te di ko ci jàppale te di ko ci gunge te di ko ci xiirtal ak di ko bëggloo. Noonu tam la bokk ci sàrt yi ak man.
Te mooy loolu dal xale, waaye mag itam léeg-léeg du man, léeg-léeg itam am yeneen yu mën a gaar. Bokk na ca tam weer wi dugg, waaye tam noonu la bokk ca sartiya, mooy nit ki bu dee jigéen mu set wicc ci ñaari deret yi di leen faral di gaar, muy dereti wasin ak dereti mbërëg. Noonu tam la ko ware fa mu deret ja doge rek, donte sangoogut sax, war na moom jigéen ci saasi daal di fas kooram. Du amul ndox, bu xëyee doga wuti ndox, waaye fekk moom ba deret ja dogee rek la tàmbali di yéene kooram, daal di tàmbali. Li jiitu nag ci li ciy farata mooy yéene. Xam ngeen ni innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mboolem jëf yi loo ci yéene rek loolu ngay am. Ba tax na wala fi di ko tënk naan yéene néeg la borooma cay fanaan. Am ñu baax ñuy wax ni boo yéenee ñépp sax jàmm, buñ ko amut ñoom ñépp itam yow dinga ko am. Kon yéene mooy li ci jiitu. Ca ki bëgg a woor itam war naa fexe ba mu yéene lu jiitu fajar. Moo tax ñuy naafile ji fasaale yéene ngir waajal bis ba. Moo tax koor ci guddi lay tàmbali. Yéene dagan naa tam mu yéene ndoo mboolem weer wi yépp, màng ko ca tàmbali ba, maanaam ca guddi gu njëkk ga. Yéene nag ci xol lañ koy defee. Yéene ni yéene naa màng weer wi ci fanweeri fan, bu dee moom la, bu feeñee ci diggante bee tam sa jaan wàcc na. Noonu tam la am ñaareelu ponk bi mooy fexe ba bañ a dugal dara loo xam ni dafa jëm ci sag mbàq, maanaam ci lekk mbaa ci naan, jaare ko nag ci mbooleem bunt yi nit am, moo xam gémmiñam la mbaa ci buntam yeneen yi nga xam ni am na ko, bu mu ci mën a doon. Yooyu yëpp fu ci dara jaare dugg ci biir rek, loolee dafay daal di yàq kooram googule. Ma ngay tàmbulee tam fa fajar di xare ba fa jant di sooyewaat. Mu bokk itam ci sunan yi nga xam ne sopp nañ ko lool ci biir koor, te mooy li Sahl ibni Saadin Saaidi net li wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma zaala annaasu bi xayrin ma ajjalul fitr. Ne nit ñi duñu jóg mukk di nekk ci aw yiw, di nekk ci ay xéewal, li feeg rek ñi ngi góorgóorlu fexe ba bu dog jotee rek ñu dog, te bañ a jaay ak njàmbaar wala nga naan damay julli ba pare. Dog bi moo war a jiitu julli gi. Kon mbokk yi foofu te mooy li Anas wax ni: ma raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam salla al maghriba hatta yuftir walaw ala sharbatin min ma. Musumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci koor muy julli timis te fekk musul dara. Kon dafa mel ni am na benn intervalle bu ndaw bu dox ci diggante fi ñuy nodde ak fi ñuy doge. Loolu tam la borom téere fiq yi di tudde taajilul futuur, te mooy teel a dog. Waxuñ nag jant bi xonq rek nga daal di bëgg a tàmbali. Noonu tam la am leneen loo xam ne lépp itam yërmande Yàlla ci jaamam ñi ak mottali yoo jottali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ciy fes. Lii yéex a xëdd itam ngir nga bañ a sonn. Yéex a xëdd itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Anas moo ñu ko nettali, xam ngeen ni ci ñi gënoon a taxoog moom ci la bokk, tey ndaw te ràññee woon am jot lool, ni Sayd ibn Saabit moo ko nettali radiyallahu anhuma ni: tasaxaru maa annabii sallallahu alayhi wa sallam suma qaamu ila salaa. Ne ma ni ko: qultu kam baynahuma? Qaala qadra 50 aaya. Ne xaddandoo naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ noppee ñu dem julli ji. Mu ni seen diggante ak waxtu wi ngeen xëdde, fi ngeen arrêté lekk ak naan, ak fi ngeen demi julli ji ak fi ngeen jullee, ñaata la tollool? Mu ni 50 aaya, lu tolloog 50 aaya. 50 aaya nag boo ko doon xool mooy ni ilimaan yi di naafila ci weeru koor, ñi naafila alquran benn sëlmal, ndax Baqara mi ñuy tàmbalee rubon bu njëkk bi te ñaari rubon la ñuy def daal di sëlmal, 20 aaya la ak juróom. Loolu dafay tegtale ni ba ca des itam manqué na ko tuuti, waaye teewut bari na lool ci biir rubon yi yoo xam ne noonu lay xaw a toll. Kon rakka boobu niñ koy def, boo nattoon loolu dafay tolloo ak fa nit di bàyyee lekk ak naan Ak fa ñuy taxawale julli. Bokk naa tam li ñu sopp lool ci biir weeru koor muy al i'tikaaf. Dinañ ci ñëwaat insha allahu rabbi bu ñu fi Yàlla defalee baqa ak liqa, te mooy ñu des fi te taxawaat fii war a wax insha allahu rabbi. L'itikaaf lu am solo la ci koor lool. Bokk naa tam ci li ñu sopp lool ci ku woor mu fekk aw làmmiñam ci waxi neen, ndax man lam yada xawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Maanaam koo xam ni daal mënta bàyyi waxi neen ak di ko jëfe, ne daanaka Yàlla amul soxla ci mu bàyyi añ mbaa mu bàyyi njoganiku mbaa ndékki mbaa mu bàyyi lekk mbaa naan dara ca bëccëg ba. Noonu lañ soppee tam di ci jëf-jëf yu baax, di dimbale ña nga tane, di leen jàppale, di yaatal ci njaboot gi ak ci mboolem dëkkandoo yi ak ci mboolem miskin yi ak ci mboolem fuqaraaw yi. Noonu tam lañ ci taamoo lool tudd Yàlla ak julli ci yonent bi ak di jàng xam-xam, di gëstu, rawatina moom koor ci boppam, di jéem a xam li ci aju lépp ci ay farataam ak i sunnaam ak i suruutam ak yeñu sopp ci moom ak yeñ ca sib. Bokk naa tam lañ ca sib mooy di ñamaka ñamaat aw ñam. Ñam gi ci boppam sax bu mënee ñàkk moo gën, waaye tam mi bari wax, loolu tam ñu ngi ko ci moytuloo ñépp te di ko tàmbalee ci sunu bopp. Waaye tam nag di jàpp dugal ndox mi ba mu ëpp, wala nga dugal ko ci say bakkan ba mu sori lool, wala nga bari ay nelaw, yooyu sib nañ ko lool ci biir weeru koor. Bokk na ci nag li koy yàq mooy lañ tàmbalee woon te mooy lekk. Lekk moom dañuy bañ dara jàll, moo xam nag ci bakkan sax la jaare di garab, wala mu jaaree li ñuy wax suppositoire, li nga xam ni dañ koy jaarale ci suuf nit ki. Képp koo xam ni tam xëm na ci biir bëccëgu weeru koor, loolu dana yàqu kooram. Koo xam ni tam àndatut ak xelam, mooy la yonent bi waxoon nag ni rufi al qalamu an thalaasin an naim xatta yastayxis. Ndeem kii nelaw rek moom lañu ko jàppalut la muy def ci biir nelaw ya. Dinañ ci ñëw sax te lu mën a def ci biir nelaw loo xam ne day yàqu koor bu nelawutoon. Noonu tam lay yàqe koor deret yooyu ñu waxoon ni ku war a woor war nga cee set wicc. Saa su feeñee ci jigéen ji na ko wóor ni bis booba bokkatut, donte sax jant day waaji so. Ñàkk yéenee tam noonu lay yàqe koor. Jote ak jigéen itam noonu lay yàqe koor. Sabab lu ko ci sa bopp yow dong, maanaam di fexe mel ni ku gis jigéen te gisoo ko, bala war a génn ci jigéen boo doon joteeg moom génn, koor googa yàqu na. Amaa nag bu fekkoon nit ki da doon nelaw rek, ci biiri nelaw loolu dikkal ko, mu yeewu gis ni kat moom li doon génn ci góor buy joteeg jigéen génn ci moom, loolee yàqul dara ci kooram. Ridda tam te mooy dellu ginnaaw ci lislaam, maanaam jekki-jekki ni génn nga ci wala nga wax lu la ci génn, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu tam day yàqu koor ku ko def diggante bi lu mu gàtt gàtt. Noonu tam la bokk ci di tay taylu ba wàccu, nga xam ne yaa ko tay, loolu tam dafay yàqu koor. Koo xam ne nag wàccu ma da koo forcé ba dal ko te jubluwu ko, loolu dara nekku ci, ndax la yonent bi waxoon ne man zaraawul xay wa huwa saim fa laysa alayhi qada. Koo xam ni wàccu mee ko forcé ba mu wàccu te fekk jubluwu ko ci, kooku fa laysa alayhi qada, fay waru ko. Waaye nag wa man istaqaa fal yaqdi, koo xam ni moo looj maanaam xëccal boppam wàccu mi ba mu ñëw, boobaa nag na ko wóor ne war na nag fay bis boobile. Koo xam ni tam dafa jekki-jekki rek fàtte lekk mbaa mu naan, yo looloo tam bu ca xelam dellu see rek mu yàbbi lam sexoon te galax ndiku te continuer, te xam ni loolu yàqut kooram, ndax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba fal yutimma sawma. Képp koo xam ne da ngaa woor fàtte, gis potum ndox rek nga gaaw jël tàmbalee naan, ñun la ah xanaa da ngaa fàtte da ngaa woor, nga daal di teg yàbbi la nga sexoon, mu ni fal yutimma sawma, na mottile kooram nga tam xam ne fa innama at'amahu llahu wa saqa, Yàlla moo ko doon jox mu naan, moo ko doon tam jox di ko leel ngir mu jàpp mu lekk. Noonu tam ku lekk te teyoo ko sa koor du yàqu. Noonu tam ku génne lenn loo xam ne dafa génn ci yow te teyoo ko ci biiri nelaw. Koora ngoog mbokk yi di jublu si jege lool, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Te Yàlla nañ ko màngee ni ko yonent bi daan màngee sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla nag mi ngi santaane bu baax a baax suñu lépp ñu di ko roy ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Bay wax ni amu leen ku ngeen mën a roy ku gën a rafet aw doxiinam, rafet na ba mel ni moom du ngeen ko mën a am. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Te koo xam ne jàpp nga ni da nga teer si ci man fii, fekk bis penc ba, tey tudd Yàlla tam nekk ci sa xol, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga bàyyi xel lool aw doxinam. Kon nag ñu sàkkoo ko daraja yu kawe ak may yu bari lool te màgg ci julli lu di julli lu bari lool ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla di ko ñaan itam sunu mbooloo mi, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na Yàlla fajal leen seeni aaju yépp, saafara seeni jàngoro. Yàlla defal nu tam tawfiq ak taysiir ak barke ak mucc ak xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci njaboot gi, saxal ñu ci dàkk te musal ñu ci mboole musiba yeeg balaa yeeg fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan bu gudd ak wér ak wërsëg bu bari barkeel dañ ci ko jaamoo. Te lépp luñ jaamooti Yàlla tam, Yàlla na ko Yàlla nungul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin, wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.